Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, seen mbokk Sëriñ Djily Mbaye mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñépp, di wax rek ci mbokkum sëriñ daara mi nga xam ne boole nañ ko ci raafal bi nga xam ne ñi ngi ko doon def fële ci Wakaam, muy Suleymaan, Sëriñ Suleymaan Tambidu. May wax ne ku ko xam la, ñi ngi ciy wax nag yoo xam ne ni amut, wane ne du ab sénégalais. Ndongo yim doon jàngale itam maanaam nekkuñu sénégalais. May weddi loolu ngir xam ko. Souleymane Tambidou mi ngi dëkk Yida Murit. Yida Murit mi ngi ci diggante Koungheul ak Koumpentoum. Semaine bii paase rek laa fa jóge pour wax ne ab sénégalais la, xamul feneen fu dul Sénégal, jàngalekat la itim. Dongo yim yor itim ay mbokkam lañ, ñoom lay jàngal. Am yalwaanam itim, dongo yi seen yalwaan demeewul noonu, ndax dongo yi dañoo am ay yaayi daara yoo xam ne bu lekk jotee ñi dem jëli seen lekk ñëw jàng. Kon kilifa la goo xam ne yàgg na ci liggéey bi, yàgg jàngale, waaye dëkk ci réew mi nag. Waaw, boo demee ba Yida Murit, ki ñuy wax Ibrahima Tambidou rakkam la, maanaam dëkk ba ña yor dëkk ba moom ci la bokk, te loolu yàgg na ci dippi ay maamam. Dëkk ba Sëriñ Abdourahman Seck mooy boroom dëkk ba, waaye ka ko sanc mooy baayam Seydina Aliyu Seck, di way juru Alxaaji Basiru Seck ak Alxaaji Yaasin Seck ca Daaru Wanaar ak Touba Saloum. Ñoom ñooy boroom dëkk ba, ñooy cosaanu dëkk ba. Kon nag ñi ngi ñaan ñépp suba ci talaata ji incha allah, mboolem kuy jullit te mën a dem nga dem wane ne wane saw naqar. Beneen bi mooy ñu xamal ne leen nag dëkkut fenn fu dul fii nag, kenn gënu koo dëkk Sénégal ci gàttal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.